Coly Faye 2, poids 110 kilos, taille 1 mètre 83.
Man la Ada Fass, 1 mètre 86, 105 kilos.
Képp kuy doomu Caaroy, ku tere Caaroy daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji. Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat, boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu, foo taxaw ma fekk la fa.
Di woo Ndakaar yëpp le 26, incha Allahu rabbi, arène nationale. Di ne Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga dëxën bu seede nga doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da. Gars yi, PPV lay doona.
En direct seen affiche.com.
Képp kuy bëggee Ada Fass rek, maa la wax nga jënd code bi, toog seetaan làmb ji. May daanee Coly Faye 2 jël bu rëy bu amul benn werante, wan ko ko du dërëm.
Puis fans Coly Faye 2, dawal jënd code bi gaaw seen affiche.com. Jàpp la bi siyaar dafa waaj ba coono dem ñibbi, incha Allah.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk amateurs yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Momo Production moo ñu fi woowaat, dajale ñu fi ginnaaw bu mu jógee ci journée bu ama am solo, yàggul dara, doxoon ci diggante Thiatou Daouda Fall ak Youssou Ndour. Ngeen gis na nga xamante ne moom la def stadium Iba Mar Diop. Comme olof li mu wax rek, jeexaat foofu rek doom delloo fa sab loxo. Mu ñëwaat ci beneen combat espoir. Liñ gisoon ci combat bi lu ko ëpp wala lu doy noonu, ñu koy xaaraat ci combat bi nga xamante ne moom la fas yéene taxawal tey. Mu war a dox ci diggante Kaw Gourdin ak ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandiaye numéro 2. Yaakaar naa ni Modou Anta dina ma wax recours bi après nu mu demee. Moom ak Ronaldinho ñoo mujjee bëre, moo amoon ndam nag. Recours amoon na ci, xaw ma moo mujjee, moo ñàkk. Kon ci defet la jóge, ki jóge ci ndam digganteem ak Bébé Bismi, su ma juum moom la mujjee bëreel, mosul daanu, comme ni ko Xaadim Anta Seck waxee. Le 15 août nag la ñu war a bëre, incha Allahu rabbi. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Baye Fall. Comme jot amul, ndax démb dañoo jóge ci bés bu am solo, te presse bi instant dañoo yàkkamtee dugg ci roq yi pour def coulisses yi, dañu ñëw waxtaan bi rek directement ak ki nga xamante ne moom mooy Kaw Gourdin. Bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi ak amateurs yi, wax ñu lan la fas yéene ci digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandiaye numéro 2.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaani waajur, di sant suñu sëriñ sëñ Habib Sy mu Abdou Aziz Sy Dabakh, di sant waa Dalifort yëpp, rawatina képp kuy bëggee Kaw Gourdin rek ak Kaw Gourdin fan si Kaw Gourdin fépp fu ñu mën a nekk rek. Kaw Gourdin moo ngi leen di bëggee, Lamine maa ngi leen di bëggee, di bëggee ñi fi nekk ñëpp, rawatina sama adversaire Baye Mandiaye numéro 2. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu promoteur bi, ah Modou Baye Fall.
Sa adversaire, gars yi ne musul daanu, daanoo gul.
Waaw, daanoo gul, waaw, loolu am na solo, daanoo gul am na solo, waaw.
Ñu koy leeral.
Waaw.
Dinañ ci ñëwaat léegi. Baye Mandiaye, bëgg nañ la ci loolu.
Sant Serigne Touba rek. Salaamaaleykum, auzu billaahi mina seytaani rajim. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di ñaanal sama yaay Yàlla may ko gudd fan wér gu yaram, di ñaanal sama yaay Yàlla may ko gudd fan wér gu yaram, di ko ñaanalaat ba mu fekkee suñu njëriñ ci barke Sëñ Touba, di ñaanal sama taawu yaay Abdou, suñ Yàlla may ko xéwal, di ko ñaanal sama mag tamit mbii da ñu koy wax Zos, Yàlla may ko xéwal ba ñu teral maire bi jut ñëpp, parce que sama famille yaay kenn amagu ci ay millions te dañoo war a am teral maire bi. Di ñaan rek fii ak balaa déwén yaay booy jóge Mauritanie ñëw toog suñu wet, ñu teral ko ci barke Sëñ Fallou. Di nuyu sama gaay yi ma àndal, ku ci mel ni Malick Ama Parisien, Jibi Balde. Waaw, di nuyu waa guy gi njett mbaar moom si Gunaas, xam nga, di wax ni seen doom amatina combat. Waaw, comme d'habitude ni ñu ko daan defee. Di nuyu tamit sama adversaire Kawa.
Kaw Gourdin yaa ngi koy kii de, ñeme woo ko xool sax ci bët.
Non, man moom
nii koy sàcc di xool wala ngaa bari ker sax.
Non, intéressé wu ma koy xool yenn xool yi tamit. Waaw, góor góor waroo ko xool yenn xool yi quoi. Waaw, mais biir géew moom dañ xoolante incha Allah si kàttanu Yàlla.
Nee na nañu leeral di wax ni daanoo go.
Waaw, loolu sant Yàlla rek. Làmb moom képp kuy bëri di nga daanu. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na yéex. Fii Yàlla rek moo fi ne, kenn nekku fi. Waaw, mais lii du jom, fit, fulla ak fayda. Non, dama koy joxe incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Xam nga ki ngay bëreel?
Kaaw xam naa ko, xamul làmb rek laa ko xam de. Kaaw bu isa mus nañ dox ba daje sax musul am de.
Mosoo dem stade seetaan ko?
Non, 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 benn mook caat daara faal, waaw boobu, waaw. Waaw, boobu.
Boobu gis nga ni ngeen andee Thiat Daouda Fall ak na mu bëri moom na mu ko def.
Waaw, may nuyu caat sama waay ji, di ko siyaar bu baax. Waaw, loolu dara, loolu jàll na, loolu du kaa.
Loolu du kaa wala moom du kaa?
Non, loolu du kaa.
Moom na kaa la.
Non, non.
Yow doo kaa.
Waaw, non, instant yii noonu la war a mën a demee. Kaa mënagul am, waaw, parce que yaakaar naa 15 jours des na.
Waaw.
Waaw, kaa mënagul am, waaw.
Dama bëgg yéen ñaar ngeen waxante nag, ku ci nekk lan la namm ci moromam, parce que mënu leen fee nekk rek di nooyal nii de.
Non Lamine, nooyal mënul am ci diggante bi parce que xam nga rek combat bi li ci des bari na bariwul, mais lépp li nga xamante ne war nañ ko ci.
2 mois rek moo ci des ah.
Lépp lu ñu ci war, lépp lu ñu ci war, incha Allah dinañ ko def, waaw.
Yow yaa koy jox première défaite am.
Incha Allahu rabbi, waaw.
Ma ne ndax yaa ki koy jox première défaite am?
Waaw, ma ne la incha Allahu rabbi, waaw.
Sa première défaite nee na moo la koy jox.
Waaye waxul dëgg waay. Waxul dëgg waay. Kii tuuti na pour jox ma sama première défaite. C'est que combat bi xam la moom si neex. Dama koo jël di déglu yenn vocal yi, loolu moo gën a tax ma jël combat bi. Non, du moom quoi, mais yenn vocal yu bëri, voilà, dañ koo jox favori ne moom moo ma mën. Yaa ngi dégg ah? Waaw, te góor balaa nga koo yab da nga koy ñam quoi. Kaaw laa gën a maîtriser ci mbëri, te bu ñu bëree ba pare di nga ma dékk micro bi, ma ne la laa la waxoon.
Xam nga ci moom ñett ñett yi lan la da nga koy.
Non, loolu du ma ko wax fi, mais dama ne xam naa ci moom lu ëpp ñett. Yàlla xam nañ dama koo maîtriser. Li may wax ne du micro yi ñoo ma tiim nii. Li muy bëre daanu ma. Làmb nag làmb la, mais man ma dem waaj ji ñëw. Dara desul lu man ak moom ñu taxaw si géew bi, dina gis beneen Baye Mandiaye bu dul bu mu gis mu toog nii.
Da nga ko maîtriser ci làmb wala da nga ko maîtriser ci baatin?
Maanaam ci ngàttal, ba may gën a nekk xale, dem sama premier voyage Gambie, moom xam na li may wax ya daal di ñing mos na ma woo di tëgg suñu boobu, moom moo ma raw sax ci làmb. Man ba may toog Ibama di ko seetaan, bëreegu ma arène. Bàkki Mohamed, sant Yàlla quoi. Ba rampe naa ba war a bëre ak ñoom, ñoom ñëpp sumay grand lañ. Rampe naa ba war a bëre ak ñoom, damay sant Yàlla bu baax a baax. Yaa ngi dégg? Mais boo bëggee dégg dëgg, Kaaw ñaanu ma ko dara te lu ma may ma jël.
Wax ko nee ko ñaan wax ko.
Kaaw ñaanu ma la te loo ma may ma jël. Boo bëggee ñu deewoo man ak yow, nañ ko sàmm.
Lamine.
Noo doon Baye Mandiaye.
Waaw, comme ni nga ko waxee, non, Baye Mandiaye moom moment bi amuñu leen lu muy wax ci moom parce que daa am lu mu wax, daa am lu mu wax te lu mu wax moom dañ ko koy nangul. Mu ne ñun ay mag lañ te neen daf maa maîtriser, mu ne daf maa maîtriser bu baax. Waaw, moom moo talee vocal, man taluma vocal. Nee na bu waajee ñun dañoo noppi.
Léegi nii.
Bàkkee alxuraan maa ko gën a pare.
Non, mais fii doo am image bu baax. Kay na toog, na toog.
Dama koo lijjanti.
Mais yow lu la daal yow Baye Mandiaye?
Maa ko gën a pare 100 000 yoon. Bu ko weddee ngeen fay caméra bi, ñu bëre ba pare ñëwaat toog fii.
Rek ñun kay dañ fay caméra yi.
Kii maa ko gën a yàqu fuuf. Boo bëggee dégg dëgg, kii buñ taxee ci bu xeex ak man, ma duma ko bëree, ma daan ko kii. Loolu aw ma Dama ko wax keroog ñuy waxtaan, ma ne ko jëlaguma sa avance, aw ma lu may wax ak yow ak ma xaa jox cër nag yee.
Loo ko ëppalee, loo ko ëppalee?
Mais làmb taxaw na quoi, foofu cër day dem toog xaar. Sim nga làmb taxaw na boobu, ay cër respect dana dem toog ji xaar. Moom lu mu mën ci man na ko def, te man ñaanuma ko. Bàkki maam Seera Fall, kii moytuwuma si moom lu toll ni tarafatal ay nit, du ma ko arrière centimètre. Kaaw mii nii maa ko wax fii, bu arbitre sifflé man maay dox ci kawam wala rek ñu daje.
Làmb ju dem une minute ma daan ko, ma daan ko. Man gisuma favori sama kanam te nee naa la lii du làmbu coow ci man. Joxaguñ ma sama làmbu coow. Xëy na nag comme moom nu mu ko mënee, xam nga wax moom kenn ku nag nu mu ko mënee, xëy na moom Yàlla may na ko ko. Mais ñun làmb moom wax dëgg Yàlla tolluguñ ci pour wax carrément parce que joxuñu guñu ki nga xamante ne moom lañ ñu war a jox, waaw.
Mobilisation nag nga nar a ñëwee, parce que gis nañ sa combat Thiatou Daouda Fall indi woon nga lu bëri, mais sa dernier combat moom affaire yi wàññeeku woon na. Bii lan lañ mën a xaar ci yow?
Waaw, liñ ciy xaar mooy dañu woo waa Dalifort rek, fépp fu soppee Kaw Gourdin nekk, Kaw Gourdin moo ngi lay woo te di leen xamal ni Kaw Gourdin am na bés. Waaw, bés la comme yeneen bés yi la rek, wax dëgg Yàlla. Mais bu ma sañoon ñu doon mu doon la nga xamante ne comme ni mu ko waxee mu taxawee noonu.
Mu dëggal boppam.
Voilà.
Jeex na tàkk. Mobilisation.
Kaaw mun naa xaa laaj ba pare ah. Kii nii toog nii, kii lan laay moytu ci moom quoi, li ma warut a dëggal sama bopp ci yow.
Yow lan lay moytu?
Kaaw, yow la laay moytu ci yow, li ma warut a dëggal sama bopp ci yow.
Li nga war a moytu mooy fi ma jaarale say morom ma jaarale fa.
Man nag fi ma jaar yow say morom ma jaar la fa, yombut loolu.
Xam nga li xam nga.
Xam la may wax ji, danga may déglu ma wax la. Xam la may wax ji, yow góor nga may góor.
Munul ñàkk, dañuy xeex bëre. Loolu jarul sax ay boo ma xamee man xam ngeen ni kii du ragal, amul mbindeef mu Yàlla bind boo xam dinaa la xof lu toll centimètre. Xam lan la ñuy ñaan Yàlla? Yàlla yóbbu ñu ci bis bi ak jàmm ak salaam. Du da ngaa ne du mat lan nga wax? Yow boo tax defloo ku xeef du gis jël. Yow une minute nga wax. Man xeef laa la may yow. Kaw Gourdin yow bu arbitre bi sifflé man maay dox sa kaw. Te li nga wax fii buñ taxee si géew bi doo ko waxaat.
Yaay dirigé, yaay dirigé daal.
Man maay diriger nga naan may xale bu ndaw bàkki alxuraani karim, man maa leen ko wax fii, kii du ma ko arrière centimètre. Man ak yow ku gën a doon xale ni ma ko waxee sama combat yëpp, yal na la Yàlla may ndam. Ku gën a bëgg làmb yal na la Yàlla, ku ëpp doole ci journée bis bi yal na la Yàlla, ku ëpp fit ëpp sañ-sañ yal na la Yàlla, ku gën a ñeme entraînement yal na la Yàlla may ndam, ku gën a mobiliser yal na la Yàlla may ndam.
Ku gën a mobiliser.
Waxal amin ci yooyu.
Sama géwél moom bu reppee ci xale lu mu jim da koy xeeb.
Waaw yow doo ñu dimbali nga naan géwél bu jeexee ci xale.
Kii maag moom bokkuñu ci dara.
Yow yaa mën a sóob, yow yaay kan?
Xam nga tey jii dafa am lu mu wax.
Sëñ bi yow yaay kan ba nga naan bokkuñu ci dara man ak yow? Wala yow doo nit, da ngaa rax leneen.
Baye Ma Ndiaye, Baye Ma Ndiaye dalal rek.
Daluma sëñ bi, yaa may dalloo, yow doo nit wala da nga am loo rax.
Gën a yàqu fuuf.
Waaw da ngay sóob waa bu caméra yi taxaw ma wax loolu dégg da ngaa war yàqu.
Sama yàqu nekku yow laa koy won.
Te jege woo sax fu ñuy yàqu.
Déggoo ma, sama yàqu nekku yow laa koy won.
Boo ma ko wanee ma def la loo xam góor mosu la koo def, da nga ma xaa sañ a wan.
Waaw, Yàlla baax na. Yàlla nañu Yàlla may fekkee ak tal.
Kontaan nañ ci yéen.
Mais dinaa la xamal lenn. Sa wax bi le 15 lay am.
Waaw.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yéen. Lépp mënuñu ko wax tey, lépp Modou Faye, xoolal Modou Baye Fall film tourné ba caméra bi da nga jommi kay. Modou, Modou bëgg nañ la.
Tyson 2.
Lan ngay wax
Maa ngi jaar bu baax.
Tyson 2, waaw, daan na micro yi.
ci face à face bi? Lan ngay
Waaw, maa ngi leen nuyu, di nuyu Wasaare, di nuyu yéen ñëpp, maa ngi leen nuyu boobu su ma limee dinaa juum. Di nuyu Xelcom automobile bi nga xam ne fa lañ nekk di fi defee signature bi. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di ziar ñaari mbër yi, muy Kaaw, muy Baye Mandiaye. Di ziar sama waa ji, sama soppe, muy Sa Touba. Di ziar Mor bu Parcelle l'infatigable. Di ziar équipe Xelcom automobile bi yëpp.
Micro yi, micro yi.
Ñu ngi leen di ziar bu baax. Combat bi nag man dama si kontaan parce que vraiment combat bi ñi ko bëggoon bëri na, coow li bëri woon na si. Am Baye Mandiaye andi Kaaw Gourdin, coow li bëri si lool, ñi ko bëgg bëri lool.
Indi kaw gurde.
Bu ñu ko Yàlla jaglee rek dañuy sant Yàlla. Te lii ñu won nii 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 dal na suñu xel te neex nañu vraiment.
Cey la 15.
Ñaari xale lan et puis te pare nañ. Ku xam Baye Mandiaye xam ne champion la, ku xam Kaaw xam ne champion la, xam nga. Te ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañu, ay bërikat lañu, te duñ tareel ay amateur. Te gis nañ mobilisation si ñoom. Ñu ngi ñaan Yàlla defal leen jàmm ba bis ba. Ñu ngi leen di ñaanal nag képp mobilisation. Ah, mobilisation daal mooy sama xarit.
Promoteur de mobilisation yi xaritam.
Yeggaleel yeggaleel waaw.
Waaw, mobilisation yi daal ñu ngi leen si ñaanal yéen ñëpp.
Neel ko ëpp mobilisation.
Facilité combat bi nag, facilité combat
Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Yàlla ñaanal ñaan bi, neel ko ëpp mobilisation yàlla na la Yàlla may ndam.
Yow, yal na ko Yàlla defal jàmm, waaw.
Neel ko ëpp mobilisation yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ah, kon amin. Gis naa ne am na loo xamante ni nag dinañ umb nag Kaaw. Am na bi ñuy waxtaan, am na mébét bu mu jël bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla man xaaruma ko woon ci ñoom.
muy ajab
Te jokkoo naa si ak jàkk. Wax dëgg Yàlla daanaka liñ koy fay li si ëpp, waxuma la li si ëpp ay billets la koy jël, soxla wut xaalis bi.
ndeysaan,
Moom moo jaaga ngi nii taxaw, moom moo ko wax. Li si ëpp nag laa la wax ci liñ koy fay ay billets lañ koy jox.
Ndaanaan la.
macha Allah.
Nañ koy jox benn somme buñ préparé. Te ku xam ba drapeau bi dinañ si ñëw incha allah.
Drapeau kan la?
Mais lépp ñoo ngi ci ànd ak Sa Touba ci liggéey bi rek incha allah.
Incha Allah. Jaajëf, kontaan nañ ci yow,
Jàpp leen ne Sa Touba maara la, waaye Sa Touba promoteur la léegi.
kontaan nañ ci yow.
Moo ngi si làmb ji.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf.
Waa di woo di woo tamit samay mbokk waa Foundiougne, xam nga caare, di leen woo bu baax. Waaw fi mu laa ñëpp di leen woo ñu jàpp ci ah. Di woo père Jaraaf, waaw sa doom am na combat moo Kaaw Gourdin ah. Père Abibou tamit ma koy woo ci bis bi bu baax a baax. Père Abou Kama ma lay woo ci bis bi yow it. Waa di ñaanal ñëpp jàmm, di wax gars yi rek ñu comprendre li làmb la quoi. Kaaw du sama noonu, mais dañuy neexal rek pour bis bi. Sim nga di nuyu tamit suñu ménagère as maag moom ah ñoo ko bokk, yaakaar naa ñoo bokk ménagère.
Yéen bokk mën a
Di nuyu suñu ménagère rek di wax as moom na toog te xam ne lépp ñun dinañ ko gérer man ak moom, wax du am dara du am. Di nuyu sama yaay sooy, yaa ngi dégg, di woo tamit dawalkat sereet waa Njett Mbaar, di leen woo di wax Kaaw nag benn affaire, kii sunu nawle la. Li mu wax noonu am na mbër yu ko waxoon, ay damay jël temps bi boo demee laaj ko Fallou Ndiaye te du demee noonu. Man dama gëm doomu aadama lépp looy wax rek na nekk looy def quoi ak loo gëm, yaa ngi dégg. Di ko xamee ne man ak moom bu fekkee supporter moom paan la indi, man géej laa indi, yamuñu. Loolu moom xam na ko sax moom, yaa ngi dégg.
Cey kaaw.
Di ko xamee nag am na combat, Kaaw xas na lekk sama xaalis, négociation amatul.
Parce que tamit dafa jël décision daan ma. Ma jël décision daan ko, yaa ngi dégg. Négociation lañ wax xaw ma. Amatul. Di nga ñaan Yàlla suñu borom may ma ndam bu seddu guy ci kawam, incha Allah.
Jërëjëf. Looy tàggatoo, ñan ngay woo?
Lamine, di santaat Yàlla bu baax, di julliwaat ci yonent bi, di santaat sunu sëriñ sëñ Habib Sy bu ma Abdou Aziz Sy Dabaax, di sant Yàlla bu baax, di santaat waa Dalifort bu baax a baax, rawatina sama papa Diak bi ma àndal. Di ko bégee, di leen bégeewaat bu baax a baax, di woowaat ñi nga xamante ne ñooy soppee Kaw Gourdin ak fépp foo mën a nekk, rawatina waa Jaxaaw, maa ngi leen di woo bu baax. Di woo sama xamante ne mooy sama papa Père Tombe Sène, ñoo ngi koy woo bu baax, ak waa école de lutte Dalifort bi yëpp, ñoo ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci combat bi, rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk Fatick, waa Njaay Njaay ñoo ngi leen di woo bu baax, waa Passy ñoo ngi leen di woo, waa Kaolack ñoo ngi leen di woo, waa Touba ñoo ngi leen di woo bu baax, waa Bambey, waa Fissel maa ngi leen di woo, waa Gudel maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax. Waa ñi nga xamante ne carrément ñooy waa Caajaay tamit ñoo ngi leen di woo, waa Mbour ñoo ngi leen di woo, waa Mourtani ñoo ngi leen di woo bu baax, di wax Cheikh Sarr bu Kaaw Gourdin maa ngi lay woo bu baax ci combat bi. Mafia laalaake bi fàtte wuñ leen, dañ ñëw jàpp ci combat bu baax. Saala saala yi ñoo ngi leen di woo bu baax ñu ñëw jàpp ci combat bi, di ziar ñëpp, di sant ñëpp.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, may ñu ndam ci kaw Baye Mandiaye.
Macha Allah, loolu am na solo. Rendez-vous bi le 15 août la, incha Allahu rabbi, arène nationale. Ah, jaajëf.
Man la Coly Faye 2, poids 110 kilos, taille 1 mètre 83.
Man la Ada Fass, 1 mètre 86, 105 kilos.
Képp kuy doomu Caaray, ku tere Caaray daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji. Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat, boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu, foo taxaw ma fekk la fa.
Di woo Ndakaar yëpp le 26 incha Allahu rabbi, arène nationale. Dina Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp, daw làqu nga, dëxën bu seede nga, doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da. Gars yi, PPV lay doona.
En direct seen affiche.com.
Képp kuy bëggee Ada Fass rek, maa la wax nga jënd code bi, toog seetaan làmb ji. May daanee Coly Faye 2 jël bu rëy bu amul benn werante, wan ko ko du dërëm.
Kuy fans Coly Faye 2, dawal jënd code bi gaaw seen affiche.com. Jàpp la bi siyaar dafa waaj ba coono dem ñibbi, incha Allah.